Woote kilifa diine benn la, waaye mu feeñ ci ay màndarga yoo xam ne ñëpp gis nañ ni kii la ñuy wër dëgg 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 mu ngi ci moom ba mu mat. Loolu beneen mbir la. Gannaaw gi it ma gis ko ci njabootam, ndax tey foofu ci jumaa ja ay doomam ñoo fay jiite, jiite boo xam ne ku mucc ayib ak xutba yu am solo yoo xam ne yu méngoog jamono. Nga xam ne boo li tax léeg-léeg ma taal sama oto jóge Sacré-Cœur, cité jóge cité Kër Góor gi ma dëkk, dem ba Cité des Eaux pour ñëw teewee fekke julli jumaa ji. Daf may leen bu ma demee, bu ma toogee déglu xutba bi 30 minutes, dinaa fa jëlee loo xam ne dina ma yokk. Te xam nga jumaa moom nee nañu diggante aljum ba aljuma, li xutba bi di jëriñ mooy war naa mun a defar nit ki lu muy doon yóbbal boo xam ne ba ajuma bi di ñëw. Su ma demee dinaa ko fa fekk. Muy doomam yépp nag ci njàngale bi, ci taalif yi, ci ak yeneen ak yeneen yu mel noonu. Waaye it ci wàllu nite rek mu woon ma cofel ngoo xam ne ni may xoolee sama baay gi ma jur, bët boobu laa ko xoolee, ndax won na ma ko ba mu mat sëkk. Léeg-léeg ma dem ñu tëju, li mu wax rek du ñu waxtaan ci waxu politique, waaye di nga gis ñewante bi, surtout su coow li bëree am Sonko andi Sonko, daf may xool bëtu yërmande goo xam ne mbaa yaa ngi ci jàmm, mbaa nii mbaa naa, ma dalal ko, wax ko ni dara amul. Donc loolu boo loolu yëpp dajee ci nit mu may la lu toll noonu, kooku deselu la dara. Moo tax tey dama jàpp ni sama kër laa ñëw, sama kër sëriñ laa ñëw, sama kër baay laa ñëw, loolu yëpp daje. Bés bi nag li ma wax fële sànq rek, bés bi kenn moomu ko, ñépp a ko bokk. Islam ba muy door ba léegi ay dafa yàgg am ay jàmbaar. Li mu wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, arab moomu ko, inna arsalnaaka lil alamin la alquran wax. Amul kenn ku mun a ne maa ci ëppale Masamba wala Mademba. Ñeneen ñi taxawoon ci tànk yooyu bàyyi fi loo xam ne muy ñoom imam Malik, muy ñoom imam Shafi, muy keneen ak keneen, ba tey jii ñu ñëw ba ñëw war a ñëw ci ñoom Cheikh Ahmad Bamba, ñëw ci ñoom maam El Hadj Malick et cetera. Kuy jullit rek am nga ci sa wàll ak sa cër. Héritage la boo xam ne dama ne ku dul jullit sax mun nga ñëw tànk ci lu la jëriñ, waxuma laa kuy jullit. Te defe naa suñ ko jëfee noonu, looloo andi dimension bii tey màggal gi am ba ku ne daf fiy ñëw. Ku dul jullit sax daf fiy ñëw, waxuma laa ku bokk tarixa bi wala ku bokk tarixa bale. Te loolu mooy modèlu Sénégal bi ñu bëgg. Sénégal ñëpp a bokk, suñu bokkul ci deret bokk nañ ci xeet, wala ñu bokk ci gox gu ñu dëkk, wala ñu bokk ci diine, wala ñu bokk ci tarixa. Loolu nag suñu chance moo tax li am lu bari ci yeneen réew mënu fee am, mënu fee am, parce que sénégalais bu njëkk a jël jaasi ne damay cor beneen sénégalais parce que bokkuñu xeet wala bokkuñu tarixa, wala su ngeen bokkul ci lii bokk ngeen ci lële. Loolu moom ala kulli xaal mënul ti. Donc loolu nag suñuy kilifa yar ñu ci, teel ñu ko jàngal, muy mbir moo xam ne macha Allah. Kon su ma ñëwee fii am naa kontante bu rëy, di profité it di gërëmaat tam fi ñu jaar yëpp, ndax njëkkee nañu ci sëñ Amadul Mokhtar nga xam ne moom it dëgg Yàlla su may ñëw fii léeg-léeg ma am jafe-jafe, parce que fii mooy sama dalluwaay ci Touba. Waaye su may ñëw dama koy woo ne ko ah sëñ Amadul Mokhtar de dafa bëggoon ñu ñëw dal ci moom, ak mu ne ma kooku sama mag la, demal. Donc yaatal googu dañ ciy sant Yàlla bu baax. Biñ jógee foofu it dem nañ seeti sëñ Cheikh Salih nga xam ne moom it bi ñu yàggee, bi ñu xamante yàggul torop torop, bi ñu njëkkee gisee toog yendu ma yendu foofu ba ngoon, mu ñaanal ñu, wax lu ama am solo. La ñu andi woon muy yéene ci ñun ci jàpp ci daara ji, mu ne ma yow man maa war a sax di jël di la jox pour dimbale la, duma ko laal. Daa di génne benn ñetti abdu bu rafet a rafet, mbasin riche boo xam ne jox ma ko ak marakis yee ma sol tey. Boobu ba léegi nag maa ngi koy doog a génne te yàgg na trop, mi ngi nee ñu teel ma. Mu ne ma lii maa la ko jox. Kon ñu waxtaan bay dem ñëw sàkku ñaan, ñaan ba noppi bay dem mu waat ma ba ma ñëw, Mu ne ma mbaa xeeboo sa bopp ci di ma ñaanal. Ma gag nag, ndax loolu moom wax dëgg Yàlla kilifa gu toll noonu ci diine su la waxee loolu da ngay gag. Ma gag di ko xool, mu ne ma saa soo jullitee ñaanal ma. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Gis ngeen sëñ Abdou bu Baye Cheikh Adi bu Daaru Mooti, gis ngeen sama digganteeg moom. Léegi ñëpp xam nañ ko Sénégal. Noonu laa ko mun a jëlee di lim di lim di lim, damay bañ sax soo limee mu am ñu ci waaw, mais loolu dañ koy sante Yàlla. Suñu diggante googu nag ak kilifa yooyu, kóllëre la goo xam ne daa iman dinañ ko sàmm ba dara du ko yàq. Moo tax sànq bi ma génnee fële ci kër sëñ Muntaxa, moom it jaar nañ fa di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax, Yàlla may ko mu yàgg fi lool, te lépp loo xam ne ay mbébétam la, Yàlla na ko Yàlla mottalil. Mu dalal ñu it ñu waxtaan. Bi ñu génnee am na lu ma wax lu gàtt. Nee naa ñun diine lañu am, respecté diine keneen, ndax loolu lañu suñu diine jàngal. Respecté diine ñépp nag, suñu diine gi lañu am, di ci góorgóorlu suñu kéem kàttan ak suñu matadi. Moo tax nit bu taxaw ñu ne mu ngi wootewu ci Ousmane Sonko ba pare ñàkkal war ma diine wala kilifa diine, kooku bokkul ci man. Yebaluma ko, yégoowuma ak moom, fekkewu ma bi muy def, yéguma bi muy def. Jamono ji nag dafa métti. Li ma wax rek, xëy taal sa naan sa café, taal sa internet, dugg Facebook, def photo ku la neex. Bu la neexee nga def photo kilifa diine, bu la neexee nga def photo président de la République, bu la neexee daal di wax li ngay wax. Waaye kooku la muy def moom dong la engagé. Ñun fi ñu diine toll, munuñoo ku dal ci diine dal nga ci ñun, ku dal ci kilifa diine dal nga suñu kaw. Ndax koo xam ne ak loo matadi matadi, bañ nga ba fa nga dëkk sax yaa ngi fay essayer saxal daara di jàngal say doom ak waa koñ ba alquran, munoo dàkk or ak kuy wax lu ñaaw ci diine. Kon loolu dëgg Yàlla ci lu gàtt la ñu bëggoon wax ci kàddu yi. Di gërëm it population Touba yëpp, parce que fii moom léeg-léeg su ma ñëwee ci xewu diine damay làqatu, ndax ñun dañoo bokk ci, dafa bokk ci suñu taxawaay mooy diine gi, xew-xewu diine duñ ko politiquer. Bëgguñu ku fa sol t-shirt boobu. Sànq bi ñu duggee, Jibi Gueye Ndiaye mel dafa soloon benn masque yi nga xam ne dañ ci bind Pastef. Ma ne ko boo paree nga changé ko, jël masque bu amul dara, parce que xew-xew diine dañoo ñëw jaamu Yàlla, bëgguñu lépp dara lu ci jege politique. Ñun noonu la ñuy doxalee. Ba tax suñu ñëwee biir Touba ci événement yu mel nii, daf ñuy xaw a gêner sax suñu génnee xale yi ñëpp topp ci Sonko président, waaye duñu bëgg mu demee noonu. Su doon nag dañoo ñëw ci cadre politique amul problème, mais suñu ñëwee ci mbirum diine dañu yem ci diine gi rek, bañ a xaabaabal, parce que mun na jur sax safaan bi, nit ñi foog dañoo ñëw di récupérer, fekk defuñu loolu. Kon daal mbégte bu rëy la, cofeel gi ñu waa Touba woon. Li ma wax léegi bi may dugg rek, ñoo leen gën a bëgg fuuf, gën leen sopp, ndax Touba dëkku bañ la. Bañ moo ko sas, bañ moo ko samp, ci bañ la egsi fi mu egg. Fierté, li tubaab di wax fierté ak dignité, moo ko andi fii. Moo tax su dee ci loolu la ñuy góorgóorlu ñun, fuñ ko gis rek dañuy bëgg ñooñu. Te Touba dëkku bañ la, bañ goo xam ne dafa tegu ci dëgg. Moo tax nit Touba su gisee dëgg ndax day dugg ci xolam. Ñu ngi leen di gërëm, di leen nuyu, di ñaan Yàlla mu may ñu fekkee màggal yu bëree bëri, mu ànd ak barke. Màggalu balaa ñu naan màggalu année prochaine, wala suñu màggalee mardi bii di ñëw, balaa ñu naan mercredi wala jeudi ñu ne mbas amatul ci àdduna bi. Yàlla nañu Yàlla may loolu, activités yi reprendre tam, nit ñi mën a dellu seen affaire. Kii jëmm ji daal ma daanelee foofu, xam leen ni sori na trop ci man. Sama sëriñ la, sama kilifa la, sama soppe la, te du mbirum politique. Waaw, loo xam ne la lu naturel la. Kon ñu ngi koy gërëm di ko sant ci dalal bi, di gërëm ñi ñu dalal fii yëpp, njaboot gi yëpp. Di leen gërëm yéen it ñëw toog fii, essayer def seen liggéey pour Sénégalais yi di jot ci xibaar yi.
Mais itam di la jaajëfal ci ni nga bàyyee xel askan wi, ndax gis nañ ni bi mbënd mi sonalee waa Kër Massar sax da ngaa jóg ànd ak ñoom ci loolu ñuy dund. Loolu boo ko dee def, yëg-yëg bi lan lay doon?
Waaw, yooyu nag moom damay bañ ñu glisser ci politique. Nee naa la su ma ñëwee ci duma ci wax politique, waaye di masawu Sénégalais yi nekk ci jafe-jafe yëpp, di masawu jafe-jafe moom munta ñàkk, moom ak nit a ànd.
Ni su doon sax ñi waroon def def nañ li ñu war a def yëpp, teggi lu Yàlla mën a def de temps en temps nattu am. Boo demee ay réew yu mel ni États-Unis wala Europe, xam nga ni ko foofu kenn du fa waxu assainissement. Waaye léeg-léeg Yàlla wàcce lu ëpp doole. Léeg-léeg ñu ne benn ouragan ñëw na, ndox mi jóge na ci, wala tsunami Japon gee nga xam ne macha Allah am nañu doole, tremblement de terre yooyu day am. Kon nattu dina am. Li bon rek mooy la ñu waroon def ñu bañ koo def ba leneen ñëw fekk mu gën a métti ci population yi. Donc di masawu population yi nga xam ne ñu ngi ci ay jafe-jafe, di ñaan Yàlla mu teggil leen ko, di leen feddali suñu yéene tam, ndax kuy yëngatu rek ci li ñu yëngatu, bu dee dimbale doomu aadama yi doonul laytaay ci sa engagement, lu dul yow yaa ngi calculer naka laay jëriñoo ba nekk milliardaire. Bu boobaa di nga xam ni ñàkk nga ñaari yoon, di nga ñàkk àdduna, di nga ñàkk alaxira. Parce que politique, sëñ bi wax na ko léegi, amul lu ko gën a noble. Suñu yoon ci Yàlla Muhammad alayhi salaam dafa politique, parce que Yàlla da ko yónni jox ko mission, waaye xaw koo bàyyi tuuti mu jëf ak ay pexem. Ndax su Yàlla mënoon ne maa ko yónni, dama naan nii rek mu mat, waaye bàyyi ko ñu faag, ñu sonnal ko biir Màkka ba génne ko Màkka. Xam nga daal su ko neexoon loolu du am. Génne ko Màkka, mu dem ci ay xare ba ñuy damm ay bëñam, affaire yi métti woon ba su lekkee tey dina toog 2 fan du lekk. Loolu da koo bàyyi mu génne xelam, moom def stratégie, bàyyi ko nag ba fu mu sësee. Su demee ba ne mënatuma, mata nasrullah, Yàlla dooga ne nag maa ngi nii. Kon nu mu def ba jaare noonu ba tabax loo xam ne ba tey ñun ñu jot ci nii, loolu ci politique la bokk. Loolu mooy politique dans le sens noble. Cheikh Ahmad Bamba dafa politique. Politique bi mooy gannaaw bu mu xamee ni mission am lii la, ban stratégie lay jaar. Am na ñu ne woon nañu jël ay gànnaay xeex. Moom xam na, xool na situation bi ne peut-être su jëloon gànnaay xeex tey du ñu toog fii Touba. Mu ne kon naa def beneen pexe. Politique mooy def pexe ba yow yéene gu rafet gi nga am mu yegg. Loolu mooy politique. Mais li ñu jàngal fii ci suñu réew du politique, parce que dem nañ ba gëmloon ni politique dafa àndul ak jikko, àndul ak wax dëgg, àndul ak bañ a laal loo moomut. Loolu du politique, loolu leneen lañ koy tuddee. Kon politique boobu nañu góorgóorlu ba delloo ko ci cosaanam. Buñ ko defee nag, jàpp naa ni la li ñu la ñu namm te loolu nga xam ne mooy yéene gi ñu war a am jëmale ko ci askan wi. Nit nag kenn matalul, mun nga def li nga mën, waaye bu dee def nga li nga mën, def ko ni nga ko war a defee, askan wi nga nekkal dina xam ni kii def na te defalul boppam. Bu boobaa defe naa yu mel nii dina fi wàññeeku bu baax, ndax Sénégal tam nekkuñu ci situation bu jafe. Fii amuñu ay tremblement de terre, alhamdulilah, amuñu ay ouragan yoo xam ne li xew ay Haïti, ndox mi jógee ci biir géej gi, taw yu foor yooyu ñëw raser yëpp, amuñu ko. Li nga xam ne mooy métit yi dal yeneen réew yëpp, Yàlla musal nañu ci. Kon suñu góorgóorlu woon tuuti rek, defe naa askan wi nañ leen teggil yenn jafe-jafe yi, comme su tawee tuuti ngeen nekk ci biir ndox mi. Mbënn mi fii Touba am na fi, te boobu ba léegi ñu ngi wax assainissement Touba yàgg na. Suñ demee nag ba waa Touba sa kanam jël initiative bi, ñoom ñu leen ciy félicité bu baax a baax a baax. Loolu dafa wane quelque part ni am na lu manqué, waaye suñu góorgóorloon tuuti rek loolu mun nañ ko mottali. Duma ci sori nag ndax bëgguma dugg ci ay critique ak ay wax yu demee noonu. Ci màggal lañu nekk, nañ ko yemale ci màggal gi rek.
Mbokk yi, ku ne màggal, sa xel ci li muy jëkk a dem mooy berndeel, bégal doomi aadama yi, bégal gani Xaadimu Rasuul yi. Mbokk yi, boo nee berndeel, sa xel fi muy dem mooy huile J'adore. Huile J'adore mooy diwlin bi nga xamante ni àndul ak benn cholestérol, mooy diwlin bi nga xamante ni moo mën a bégal doomi aadama ci togg gu mu mën a doon, rawatina ñu jëm màggal ci dëkkub Serigne Touba ba. Mbokk yi, huile J'adore fas yéene leen faa fekk, ngeen ànd ak moom ñu berndeel gan ñi, ñu ànd ak moom ñu teral doomi aadama yi. Huile J'adore ca Touba, boo ko soxlaa da ngay woo Pape Dieng, marché Ocass, 77 533 87 37, wala nga woo Baye Abdou ci 77 241 81 57. Sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér. Jërëjëf Sëriñ Touba. Huile J'adore mooy sunu diwlin.
Nuyu Nañ leen yéen ñuy ànd ak Dakar Buzz, ñu ñëwaat nag comme nuñ ko tàmm di defee, fas yéene ànd ak yéen ci màggal gi. Ba tax na rek képp ka nga xamante ne ni day yëngu si wàllum njaay wala leneen te bëgg koo fësal, soo woowee Dakar Buzz ñu ñëw ànd seeg yéen ak rek moo xam noo ko bëggee, moo xam mu doon émission direct, reportage photo, vidéo avant première ak rek bannière pub ak spot publicitaire, noo ko bëggee rek ñu ànd seeg yow ba mu mat sëkk. Yow mi nga xamante ne nii nag bëgg ngaa fësal sab njaay wala leneen, mën nga ñoo woo ci 78 601 11 11 wala nga woote ci 77 972 92 94.